Dikkati naa sarax ci langu politique gi. Tribune yéen kaay naan man Benno Bokk Yaakaar kay moo ko fa am. Yéen kaay des média bi naan man ci Assemblée nationale moom Benno day fas na yéene gàntal nag ay pexey président Diomaye ngir sayal Assemblée nationale. Yéene ga bu dee ma nga fa Benno naan kon sunu yo sa ëpp fuuf ngir gàntal lu ni mel. Lettre wi dees na ko jox moom njiitum réew mi ngir xamal ko nag situation bi am ci Assemblée nationale, maanaam CL gi moom xanaa dal seen kaw rek, waaye duñ ko nangu. Am na 5 fan moom président ngir wax ca nag ak xalaatam. Yéene kaay bi naan maan initiative bu Benno Bokk Yaakaar bi bu ñu ko mbébétee dëgg-dëgg def ca seen kéemtalaay kàttan mën naa jàll, ndax nag mënees na ca lëkkaloog Parti démocratique sénégalais, waaye lëkkaloo ca ak Taxawu ngir mu am las mel ni ku naan maan foo ne xanaa yëgoo ni lu toll ci 100 ci ay député ña nga ñaabar ñaabari nag ànd ci initiative bi nga xam ne day tere moom président mu seyal Assemblée nationale. Yéene kaay bi naan man xiiroog ŋaayoo pëcc xoo mel ni bouteille bu saañ ba réer nekk ci Assemblée nationale. Amadou Mame Diop nag téye na mbir mi mu dëgër këj. CL kay fa yallaahu. Maawa Njaay constitutionnaliste ci source anaan kaay nag ma xamal leen député yi mënees naa adopté ab loi, waaye nag loi ba li tax mu war a tàmbalee dox ñu promulgué ko président de la République moo ko mën a def. Waaye nag attention, moom président nag bu dee dafa lànk ne loi bi deesu ko promulgué, dafa war a teg ci table bi lu leer naññ te 6 fan lañ ko may ngir mu saisir Conseil constitutionnel wax leen lu ko waral. Lu ko mooy ma ne la loi ba day jàll, njiital Assemblée nationale promulgué ko ñu daal di doxal. Maawa naan leen député yi Sénégal yi ñoo supprimer lépp lu aajowoo premier ministre, fàttee nag supprimer la nga xam ne moo leen di faagaagal tàbbal leen géej fa yàllaahu. Vox Populi naan man en tout cas moom APR ma ngay tàccu tàccu li ña nga xam ne ñooy ay député am seen bu APR naan député am lépp lu leen yoon may def leen ko, ñaabar ñaabari leen dem ci yeneen groupe iri leen leen indi jël leen non inscrit indi ngir def bu la nag baara ña nga xam ne daanaka dañoo bëgg caxat-caxatee suñu institution. Abdou Mbow naan lii dee su ko négocier ak kenn, lees war a def ci règlement intérieur bi dinañ ko def, waaye nag di wax ab faux règlement intérieur moo am deesu ko nangu. Assemblée nationale nag du institution boo xam ne Ousmane Sonko danaan koon gëmmal mu gëmm xippil mu xool. Premier ministre la na respecté constitution bi. Amadou Ba député Yewwi Askan Wi naan leen Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo tàkkal jëppeet loi organique bi war a tënku ci loi des finances. Amadou Ba naan leen dama ne ban réew la ñu nekk, réew mu moom boppam moom ca gël gu yem am démocratie, réew moo xam ne état de droit daf fay dox, réew moo xam ne institution yi ñu ngi leen di caxat-caxatee, loi yi ñu salfaañe leen ngir tontu nag nee ñu kàddu yoo xam ne àndut ak teggin. Ma nga naan leen dara yéen ci crise institutionnelle ngeen wéeru fi mu toll nii fang te yéen a ga ñëpp xam nañ ko, moom moo di jël seenub tàng ñaabar ñaabari bind loo xam ne dina mën a tere ñu seyal Assemblée nationale bi tàbbal leen géej delloo leen seen waay. Moussa Tine ci yéen kaay bi naan dara ak fi réew mi toll dialogue rek waxtaanee politique gu réew mi, waaye tam institution yi mënta ñàkk ci réew mi. Sénégal li mu dund ci tiis ci métit waaye tam ci bakkan yu rot, ñu ne dañoo bëgg défendre état de droit. Tey jii gis ngeen fi réew mi toll, ñu nekk nag di werante ci déclaration de politique générale boo xam ni mar day taali ci règlement intérieur bu Assemblée nationale boo xam ne baax na dara nekku ca, ndax dañu koo adopté nib loi organique tàmbali koo doxal. Coow la kay moom moo di am na règlement intérieur bu baaxul boo xam ni tàmbali naa dox. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas coow li bari na. Le Quotidien naan ko nomination yi raw ko fuuf, gouvernement moo am ca biir primature. Moom Ousmane Sonko tabb na 21 ci doomu aadama yoo xam ne daanaka taxawaayu jëwrin la ñu taxawee ci réew mi. Walf Quotidien naan kon en tout cas sikundik sikundik la Ousmane Sonko nekk ki militant am ci réew mi. Suñ demee bay waajarati Ousmane Sonko yootal leen ne leen kaay leen diggante réception bu Mélenchon ba show ba ca Grand Théâtre, waaye tam wisit wa ca Colobane ak Anse Bernard. L'info yéene kaay naan kon mobilisation ak discours, moom Sonko xam na ne lii mooy ay armam. Opposant moom Ousmane Sonko loola daan def mobiliser askan wi wax ak ñoom ngir ñu jàppale ko ci combat ba mu doon amal président Macky Sall. Arme politique boo xam ne tey jii en tant que premier ministre nag moom la use. Yéene kaay bi naan man gannaaw mobilisation ba ca Grand Théâtre mu fexe ba ñu fàtte critique ya nga xam ne dooroon nañ ko teg ci régime bi, moom Ousmane Sonko nag defaat ko dibéer bii ca Colobane ak Anse Bernard. Fexe na ba gaa yi nag tënku ci loolu fàtte déclaration de politique générale am. Tey nag yéene kaay bi naan man président Diomaye am na loo xam ne dina tax ñu fàtte ko mu doxal, moom Ousmane Sonko di ko fental. Turbine yéene kaay naan kon ak lu mën a am bu ñu fàtte ni ndaw yaakaar la ñu samp ci ñoom diggante ñàkkum xëy yoo xam ne ma ngi leen di tum ranke loo nañ ci wax ab défi la de. Président Diomaye nag war cee soobu ay politique anti chômage ñu war koo teg, ndax diggante président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall lépp luñ ca teg phrase daal xidéem sottiwul. Ñuy xaarandi nag ndax président Diomaye mi leen digoon dana jébbal xale yi ay xëy, ndax fii ci réew mi ñetti ndaw yoo gis ñaar ña moom amuñu xëy. L'Observateur naan kon ña ca doon lal diggante Colobane Tëngéej laal lil nañ leen ña nga naan daanaka suñu dignité la ñu ronxi. Tribune yéene kaay naan kon désencombrement la ñu woote ci capital bi, ndax nag gouvernement gii du deltu Ginnaaw ci li mu tàmbali ngir nokkil Ndakaaru bi nga xam ne yoon wu nit jaar daanaka bareetul. Waxtu woowu L'Observateur naan kon sunu PIB day ci ndorteelu 2024 bii dafa daanu, waaye tam entreprise yi nekk ci difficulté yoo xam ne maar day taali. Adama Lam naan urgence ci fi mu toll nii moom moo di tàqale entreprise yi nekk ci réewum Sénégal ak i jafe-jafe. Bari na ci entreprise yoo xam ne fisc bi ci boppam moo leen tumrankeloo, tiital leen, te boo moytul dina ci bari ay entreprise yu ñàkk seenug liggéey. L'Enquête Quotidien naan kon gannaaw Grand Moulin de Dakar, gannaaw Patisen, gannaaw Avicenne, boo moytul Sedima nag ñu bàyyeekoo bitim réew jënd ko, ndax fi mu ne ñi ngi xam leen ni famille Ngom jaay nan daanaka xaaj ba, beneen xaaj ba nag la ñuy wër kun ko jox. Alassane Gueye naan ñàkk Sedima day daanaka ñàkk genn pàcc ci moom gi ñu moomoon suñu bopp la. Waxtu woowu L'Observateur naan man ay wisit ak i intervention, waaye tam janoog askan wi la fi ministre yu bari nekkee. Yéene kaay bi di laaj ndax opération de charme bi yenn saay du wëlbatiku ci ñoom. Turbine naan kon en tout cas Mabouba Diagne moom ministre bi ñu dénk agriculture, docteur Mbaye Cissé ma ngi naan kon xas baykat yi ak techniciens yi, tàccu multinational yi nga xam ne nangu nan suufu baykat yi, daanaka loolu la fi nekkee. Booba Le Soleil ma nga naan maan exportateur yi day ñi ngi def lu am solo, ndax nag mango ji nga xam ne mi ngi doon yàqu, utal nañ leen pexe ba 3500 ci ay tonnes génnee nañ leen réew mi, exporté leen. Direct News naan maan borom hectare yi ci réew mi ñana diggante Mbour 4 Anse Bernard. Moom premier ministre Ousmane Sonko dem na ca plage ba gannaaw bi président Diomaye ne Mbour 4 dina publier liste ña fa am terrain. Yéene kaayu Pape Jogoy Fay bi naan borom terrain yi ñana, ñan ñoo leen jébbali terrain yi? Ndax jotul nag DG domaine woon Mamadou Gueye ak directeur bu cabinet bu ministre des finances Pape Omar Diallo ñëw leeral. Critique yéene kaay naan maan ko soxla leeral kay mooy Pape Alé Niang, te def na ko, ndaxi compte RTS yoo xam ne daanaka dara amu ca. Gannaaw collège des délégués bu RTS, personnel ba yëpp woo nañ leen niki tey ngir naqarlu seen salaire yi nga xam ne wàññi nañ ko, dàq yi nga xam ne dàq nañ ko contractuel yi, waaye tam accord d'entreprise bi nga xam ne Pape Alé Niang tàbbal na ko géej. Moom directeur ba, Critique yéene kaay ne ma jokkoo nañu ak moom, xam le na ni wax yu ñaaw képp la, te loxol directeur ba woon Racine Talla jógu ca, mu lëkkaloo ca nag président ba woon Macky Sall. Daanaka sabotage la ñu nekkee fi mu ne ca RTS. Terewul paa ba nga naan koppar amu fi te nettoyé lu war la. Laas naan maan boobu président Diomaye ma ngay ñaabar ñaabari dem nag ci jéego yu mujj ngir taxawal Conseil supérieur bu magistrature, ndax fi mu ne yëngal na gësam coppet ci bii teg ci bee ci magistrature bu réewum Sénégal. Waxtu woowu Vox Populi naan maan màggaluk Tuuba lees boolee nii day mësuñu koo am ci réewum Sénégal. Moom Sëriñ Bass Abdou Khadre naan bu ñuy woote jàmm, ku gis màggaluk Tuuba jàpp ca, ndax màggal gàddu Yàlla sàkk 100 boo jël 56 yi ay wolof lañu, 100 boo jël 22 yi ay séeréer lañu, 100 boo jël 11 ya alpulaar lañu, 100 boo jël 5 ya pël lañu, 100 boo jël 3 ya joolaa lañu, 100 boo jël benn ba ña nga tënku ci yeneen xeet yi nekk ci réewum Sénégal. Ñay ñëw di màggali, 100 boo jël 15 ya duñu ay murit, 100 boo jëlit benn ba duñuy jullit. Yéene kaay bi naan kon xanaa du màggal Tuuba moo mën a boole ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.